شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan bi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën ngi mindeef sallallahu alayhi wa sallam bala ngaa wéer, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, ci waxtaan wi jiitu ñi ngi tëje woon ne koor, woor weeru koor dafa bokk ci jaamu Yàlla yi sun borom santaane. Koor nag li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënta wax lépp. Weeru koor képp ku sàmmonteeg moom di ko woor ni mu ware dina texe ëllëg yowmal qiyaam. Moom la Cheikhuna al Xadim wax ci faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. Boo dee woor bëccëgub koor gi, moytu lépp luy yàq koor te Yàlla rekk tax. Bu guddee ngay naafile ngir jëmmi Yàlla ji rekk, sunu borom dina bég ci yow, di nga daje ngërëmam. Moom la Cheikhuna al Xadim wax ci shahida xaaliqul wara lissaimin fi ramadana bi ridaahu alqaimin. Yow mi woor, Sëriñ Tuubaa nee na di nga am ñaari mbégte. Bi ci njëkk mooy booy dog, ndax muñ gi nga doon muñ di la Yàlla terewoon da nga soxla ko, muy lekk ak naan ak yeneen yi dagan te ñu bàyyi loola ko bëccëgu koor. Waxtu dog nag ñu ne la yooyu yépp mën nga ko def. Maneen mbégte bi mooy booy dajeek sa borom bam lay fay ci jëfe lim la santoon, mooy lakum lada alfutuuri walliqaa'i yaa qawmi furxataani bittiqaa'i. Te boo dajeek sa borom mu di la fay sa koor gi, di nga ne Yàlla daa baax rekk, waaye defaluma ko lu may faye lu toll ni, ndax xéewal yam lay faye xéewal yuy sax dàkk la, du jeex mukk. Moom la Cheikhuna Xadim wax ci ajru alladi maa indahu laa yanfadu ajrun kabirun maa taraahu nafadu. Maa nga seen sun borom yi du jeex, moo tax ak payam di rëy te du jeex. Cheikhuna Xadim nee na bu la sun borom di fay ci ngay xam dëgg dëgg ne Yàlla ku tedd la, ku tabe la. Ci ngay xame tamit ne payug Yàlla amul fu muy yem. Mooy sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. May yi Yàlla di defal ñiy woor weeru koor, xéewal yim leen di faye day sotti ko rek bari lool di baawaan, te lépp loo xam ne mébét nañ ko ci ay daraja ëllëg yawmal qiyaam daañu am lépp. Moom la Cheikhuna Xadim wax ci xibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaati al axira. Seen koor gi ñu nekke woon ci weeru koor, Yàlla da leen ci yëkkati ëllëg ba ñu kawe lool, ñoom ñi woor weeru koor, maanaam da leen ciy defal daraja yu kawe. Li doon ay njariñ tamit lépp te seen naafile yi làmboo ko, suñ borom da leen koy defal.
Mooy li Cheikhuna Xadim wax: rafaahum bi ramadan rafiu nafaahum bi salawaati naafiu. Bokk na ci li la woor weeru koor di jariñ àddina ak alaxira mooy fegal gim lay fegal gàcceg àddina ak gàcceg alaxira, di la musal tamit ci sawaraw àddina ak sawaraw alaxira. Moom la Cheikhuna Xadim wax ci nafu siyaami shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wa naarayni. Bokk na ci ngëneeli weeru koor, sunu borom da ciy tijjil ñiy woor bunti àjjana yi yépp ay tijji ko. Moom la wax ne abwaabu jannaati naim futtixat lissaaimiina wal jamiu nfataxat. Bu ëllëgee nag, Cheikhuna Xadim nee na ñi doon woor bu ñu duggee àjjana daañu sant Yàlla lool ngir weeru koor wi mu leen digaloon ñu di ko woor, ndax moo waral xéewal yu rëy yi ñu am. Mooy shakartumullaha ala shahri siyaam sa tadxuluuna jannatan doona iyaam. Ndax nganale gëleen sun borom di ganale ci àjjana, bu ñu fa duggee dina neex neexaay boo xam ne dina leen fàtteloo bépp coono bu ñu mas a jànkonteel ci koor. Mooy li Cheikhuna Xadim wax: diyaafatul baaqi ladal jinaani tamxu anaa as-sawmi bimtinaani. Li Cheikhuna Xadim wax lépp nag, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mbokk yi, nanu góorgóorlu bu baax ci woor weeru koor, sàmmonteeg li ci Yàlla santaane, di moytu lim ci tere, ngir mën a yaakaar xéewal yim ci digge yépp. Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sallallahu ala Muhammadin.
من مالكي فيك إسادا بلا عودي.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.